Tolluwaayu réew mi, ndax xam ngeen ni nag actualité bi bëri na lool. Fa nu koy tàmbalee rek mooy dossier judiciaire bi lëmbee réew mi attaque lu teg boobu ba léegi, ay rebondissement di ci xëy di ci am saa su ne, muy l'affaire double meurtre Aziz Dabala ak Wali. Des na nag démb, gannaaw audition bu yaatu gu doxoon ci diggante deuxième cabinet juge d'instruction bu tribunal grande instance boobu la nekk ca Pikine Guédiawaye, moom mi di Nabou Leye doon artiste sa wolof, delluwaat na ca kaso ba gannaaw nag ab ndéganu liberté provisoire sous conditionnel ga mu amoon, dakkali nan ko yóbbu ca kaso ba.
Waaw, xam naa dama ciy indi samay jañ sa tuuti rek contribution. Bu ma noppee maa lay wëlbati laaj bi. Xam man damaa focus te man seen yooyu moom waa showbiz moom, xam nga dama koy bàyyi ak ñoom sëñ topp. Déedéet, mujj naa dem ba dal suñ kaw. Waaye mbirum showbiz la woon. Xam nga sunu bàyyi Thione Seck dane loo jëkkewut te doo ko mujjee, soo ca ay lay rafetal ko. Ñii nag muy waa showbiz, ka cay musique ak ka cay théâtre ak ka cay fecckat baak ñépp a yem. Ñi ëpp ci ñoom dañ ko war a dañ koo ñaawal ba mu ñaaw. Loolu mooy dëgg, mooy li xew ci Sénégal. Ah, mu waxoon ne way bu diglewut yeetewut tuddatul way, ay naxaate la. Fi ne nii ñi ëpp ci ñoom dañuy naxaate. Ñi ci def lu leer, bind lu leer, lu neex, loo mën a dégg ba noppi mu di la digal. Tey jii da ngay dem àbbi wayu Youssou Ndour wu yàgg, naan Youssou Ndour lu mu way toujours actualité, parce que réew mi bougé wul woon, moo tax muy nekk actualité. Wala nga ne Thione Seck, wala nga ñëw ne sëñ Cheikh Tidiane Sy, wala nga ne ba diw di wax nangam nangam. Man ñooñu dañoo wax ak seen jamono. Waaye réew bu dee daa tënku, bougé wul mètre. Xam nga fi réew mi toll 1960 ba naga ni ci yooyu fi mu taxaw, taxawaay bi da nga koy gis ci foofu. Léegi nag ñii moom dañoo ñëw jombale seen bopp, maanaam réew mi ku ci am te mooy li xew ci bopp réew mi tey. Daa mel ni bu xëyoon tey sa yaay jur la, yar la ba nga màgg, ne ko juróotooma doo dara. Loolu sax mi ngi am léegi, ndax moom la ñuy def. Ku ci xaw a man dara génn sa kër baay mbaa sa kër ndey ci jigéen, te loolu bokkul sax ak suñu culture, même góor ñi ak yu demee noonu. Yow neewuñu nga tabax sa kër wala nangam, mais da ngay dem bàyyi fa nga dëkk ci banlieue wala feneen, dem beru ci appartement. Lii fi xew yépp, man nag samay wax maanaam mën naa bañ a neex, waaye bu dee dëgg rek ngay déglu danga ko dégg. Te yii ñuy wax yëpp conséquence la. Damaa bëgg a ñëw ci cause bi bu pare wëlbatiku laaj la yow lu fa xew, ndax yaa ma ci gën a focus. Waaye baal man ma ñëw ci cause bi.
Man may laajte nag yow.
Non, yaay laajte, waaye dana kii, ndax boo ma laajee du ma ci wax lu bari, day teel a jeex. Man dama lay teel a wax, man damaa mënut a dugg comme ci yenn yeeg yooyu. Man ci politique bi daal laa gën a xuus ak yeneen. Moo tax ma lay waxee ne nga may ma ko rek. Waaye daal bu ma ñëwee ci li ko cause bi, li nga xam ne moom moo kii démissionné bu way jur, yenn way jur yi démissionné, maanaam ñàkk kilifa moo symboliser lii xew yëpp. Li xew ca appartement ba mu xewee, ñàkk kilifa mooy symboliser lépp. Nga ñëwaat ci jigéen ñaak nangam nangam, te loolu gën naa yaatu. Waaye lii da lenn la rek ci luy dëggal ne fi réew mi toll ci ñàkk kilifa, yar bi ñu bàyyi. Sànq yaa ngi wax ndékki. Ndékki googu lu ko ëppoon solo. Xëy nii sama ñoom tànn xujja wala ndey lay wala yooyu jóg, ña ngay saaf café. Buñ saafee ba nopp dëgg, léegi sax am nañ lu leen saafal café, d'accord. Waaye yaa daan segg, boo seggee ñëw tegal góor gi mu toog uuf basang gi, fekk julli na ba noppi. Ku dem julli ba ñëw di gone ñëw nuyoo siise. Ñenn ñi ni ngay sukke nii, saa yu ma la gisee sama xel ca suñu rakk ya lay dem. Ñoom Mati Caan, ñoom Mati Siise, May Siise, ñooñu Maguette Ndiaye. Boo sukkee kenn ku nekk sukk ci la ñu daan xam ñaar ñi jote. Waaw, te boo ko bëggee nëbbu góor gi da nga jaar ci turu nit ki, te loolu mooy defaat seen rapprochement, moo leen di jegelewaat mu kii. Am na sama jenn rakk joo xam ne moom laa gënoon a jubadikuwul ci kër gi, sama doom baay. Waaye buñ masaana tibb dara fekkewuma ko, danaan xelum doom baay baaxut. Baat boobu la daan wax, te pourtant moom mi nga xam ne moom laa gën a ñàkk a jubul moo may gën a bàyyi xel. Loolu mooy famille, loolu mooy lu rafet. Man ak yow fat fat tàggalewul mbaam ak noppam, dafa am lu ñu boole, lu ñuy boole moo ëpp li ñu tàqale. Yooyu yëpp dafa am l'essentiel autour de l'essentiel. Gis nga ndékki loolu nga daan taxaw, kenn ku nekk kii toog yaru, ñu xool.
Ku ci taq, ku ci deful nangam ak nangam, biig yow heure bi nga tëdd si yow nag lu tax nangam nangam laaj. Waaye léegi am beru dem ci appartement yi, keneen tëji bokkam ñëw fekk la fa. Ñi ciy wax naan ay lomotif ak dañ doon nangam ak keneen ki naan mbir mi du woon rey, dañoo ñëwoon man góor ngir ma tëdd ak diw. Dëgg la wala du dëgg? Mais wax jooju bu xasee ba jib ci pénc, problème am na. Wax jooju rek, maanaam dëgg la wala du dëgg, maanaam jib na. Waaye bi mu jibee lu xew, góor ak góor ñu naan tëdd ak diw, ñàkk kilifa. Wax ji maanaam xoolal ñi dee ñun lañ demal, dañ ciy jàngate. Parce que nag alxuraan soo ko ubbee, boo jàngee tabat ya daay bàyyi yonent bi nga jàpp di xas.
Waaw.
Te ñu ngi koy wax.
Waaw.
Te yaakaar naa ne Abu Lahab ku bëggoon yonent bi. Waaw, da koo nangulut rek. Kon nag bokkatu ci. Waaye demam gi ñu ngi ciy wax ne kon soxor baaxut. Boolu añ bi ñaari bool wala ñett. Bool bi mooy boolu mag ñi ñu góor ñi, bee di mag boolu mag ñu jigéen ñi. Teel ndab li, xoolal sa kanam, sàqamil mu mokk. Yooyu ñu ngi lay wax ni ngay respecté ne la tali bi moomu ko. Sens interdit waroo cee jaar. Digg bool bi, rond point bi, waroo koo jéggee diagonal, dangaa war a jaar ci passage à clouté, ndax digg ndab la mosoo faa wuti dara. Kersa la, dem nañ ba nit amatul kersa. Demal ci série yi, ñu lay jàngal beneen Sénégal boo xam ne ñun 90% ci sénégalais yi meluñ noonu. Pourtant da ngay gis producteur bu taxaw di la wax ne la sénégalais yi bëgguñ lu baax, nga xam ne waxu dëgg. Ibou Guèye wax na ko, Even Prod, maanaam lii la sénégalais yi bëgg, maanaam ñuy wax ay maîtresse d'un homme marié ak yeneen. Damaa tudd boobu rek, mais comme moom moo osé jàkkaarloog sénégalais yi di ko wax, te man ma participer woon ci Idole bi Moussa Gueye magam ji tegoon di ci jàngale ay valeur, le journaliste incorruptible Malick Ndiaye, ministre de l'intérieur bu jubadi, ñu koy wax Ali Diop, ñu ko doon xaw a gem-gem leeg Ali Ndiaye ba woon waxin la, Grand Laay patron de presse bu jubadi ba, mais Serif Mal ki baayam di dunde ger, dundale ko ger ba tax mu jóg di drogué, kenn mënul ci moom dara. Film boobu ñu lay wan ay valeur ba mu mujj ci biir film bi doonaat nit ku baax. Loolu la film daan def. Ki daan def lu bon da koy teel a gis léegi, comme buñ la daan léebal naan la bukkeeg lëg, di la wan fi bukki mujje. Bukki du am, maanaam lëg du am defet mukk, mais bukki mi bon moom chaque fois mu am defet. Loolu dañ lay wax bon baaxut, waaye tey dañ lay wan ne la bon bon a baax. Da ngay gis ku teg série boo xam ne amul mag. Am na benn imam démb moo ma gën a focus man ca kii laa bàyyee mërs laa bàyyee woon a seetaan téléfilm yenn yi, mais film bu amul baay amul yaay, Cœur brisé la dégg naa noonu la tudd. Dégg naa amul baay, maanaam amul mag daal, am maanaam film bi amul paa amul mère, dégg naa, seetaanu ma ko nag. Waaw, maanaam lépp ay nit te ñëpp di dund benn dund bu luxe boo xam ne yooyu yëpp am, ñu lay wan nit ñi ne nii nga war a mel. Moo tax rey bi mel ni léegi tulleeg mala yi. Xoolal maanaam weer wi li fi faatu, liñ ne rey nañ leen fi ci rey gu yomb goo xam ne ñii ñu naan ay 40 dërëm ak am na ñoo xam ne 3500 ay seex seex. Yow nga xam ne koo masaana bokkal néegu ab lël, koo masaana bokkal day mel ni sa mbokk la. Tey ñu dem ba ay seex di reyante ci 3500 francs. Jigéen guy wax ak yow sax mu di maanaam lii xale yu jigéen ñi lan la? Non, vulgaire. Comme keroog dama jaar police, sëñ Medoune Sarr maa ngi koy ziar, commissaire adjoint ci affaire communication, mu defal ma visite des lieux. Biñ demee ba ci waa OCRTIS, suñ lay wax drogue bi nit ñi di jël, tendance bi ñan ñoo ci ëpp, xale yu jigéen yi. Non, te am réew bu jigéen ña tàmbalee mbon gi tàmbali faa dem mooy gasax nañ. Ñun am nañ liggéey de, Yàlla xam na ne am nañ liggéey. Te bari na tey koy dégg góor muy tey ci surtout façon yi am. Am na koo xam ne ñu ngi lay wax naan la ay daa tàggoog sagoom ak sëriñ bu ñu naan daa tàggoog sagoom ak nangam. Am na yoo xam ne dama koy xaw a masque quoi, parce que xam nga rek yaa ma gën a xam. Tekete xale bu jigéen ko dugal ci xeetu drogue yooyu.
Waa ji nee na ma drogue moom nga naan nii suuj ju njëkk jooju loolu mu la jox mënatoo koo am ci àdduna, te saa su nekk moom ngay dabi ji. Moom nga mën a nekk milliardaire léegi diime. Yooyu yëpp dem ba ñu naan la ñoo rayante fii ak ñoo nangama. Kon soxna Ndaak, léegi damay wëlbati laaj bi, laaj la li xew démb ci tribunal boobu, parce que yaa ma koy gën a jekku, man dama leen a jéppi ba Yàlla xam na ne.
Waaw, lii de guleet nag moom, dëgg Yàlla. Xam nga saa mat na mat goo xamante ni moom li mu bëgg a wax Saa Wolof ceddo bi, peut-être yéen xamu leen saa ni ma ko xamee man. Lu mu bëgg wax lay wax, li mu am yéen li mu bëgg ngeen dégg ko moom, loolu foofu lay ne. Maam affaire Aziz Dabala moom Saa Wolof mosu cee bëgg di wax. Lii ma ci am nii sax as néew bëri na, mais xoolal la ma ko laaj ak orientation gam ko def. Man maa ngi ko laaj ci mbir mi xew démb, xam moo gën a yëgaatoo ni Nabou Leye yóbbu nañ ko, moo gën a yëg ni confrontation am na, waaye fa mu orienté wax ji mooy ci biir delloo ñu démb. Kooku stylu saa la.
Non, du loolu walaay, damaa bëgg rek way jur yi fokkisaat yoo xam ne mbir mi ci kër gi la, mbir mi ci boolu añ bi la, mbir mi ci ndékki bi la. Xam nga Waaw, moo tax ma bëgg mu am.
boolu añ amatul sax. Toogeen googu ñu daan toog ñun.
Sama jabari mag dama ko fekk yaa 4 ans ci ginnaaw, jàpp 5, non, 4 ans, muy tegal ma cere joo xam ne neex ñeex mi neex na lool, waaye doomu cere ja melut na mu war a mel. Ba pare seet naa ci wow, ma ne ko: "Yow sa cere ji xanaa toggoo ko?" Mu ne ma: "Déedéet, damaa yàkkamti woon ci xaw ma soxna kan mooy defar transformation yooyu." Mu ne ko: "Suñ kër léegi fii dañuy dem jëndi cere, suñ kër daa am machine wal ba pare nit ñi war a wallu si. Ñun suñ kër bi góor gi dund 2 fan yi ngay ay benn fan bi cere la par force, bi ci des bu la neexee mbaxal wala nga def leneen ak leneen." Waaye yooyu ma ne ko fi ngeen ñu bëgg a yóbbu fii ci biir Touba ci Daar Rahman kii mooy ñu dem yegg ba ca lay xew Ndakaaru, reer éliminer reer. Bu ko defee xale bi nga koy jox 300 wala nangam, mu lijjanti mburoog ton wala fonde wala la mu mën a jënd jënd. Bu génnee dajeeg tonton saay saay saay, mu jëndal ko hamburger, saay saay ko. Mu ne: "Nettali woo ma ko naan nii." Ma ne ko: "Déet, boo bañee wa nettali la ko mooy bàyyil jënd cere di wallu ji di mooñ bay saddu tey ba xippi, rukk say wogg ba mu tasaaroo nga lay daal di laalo jàng laale ko sa doom. Bu loolu dee am daal, su ma ñëwee dootuma la ko nettali, waaye lii feeg maa ngi koy gis fa mu gën a grave laa lay tag." Jeex na fa. Ma ne ko loolu dafa am loo xam ne moo ñu def ñun li ñu nekk. Soxna Ndaak, nañu dellu delloo ji ci boolu añ bi, te avec nos huit pôles yi nga xam ne moom la premier ministre wax ci programme régime Pastef, man jàpp naa ne mën nañoo yegg foofu. Saa Wolof mën naa yor njabootam Touba, xëyee fii jël train 45 minutes mu yegg si, xëy Feeling Dakar njëkk fi ñëpp. Mën naa ne bu ko defee da nga mën a xëy gis sa njaboot, bu guddi jotee nga yeetal leen. Ndaak mbir yi ci bool bi la, boolu añ ba mën naa nekkaat. La xew foofu yaa ma ko gën a xam, dégg naa démb nga développé ci lu am maanaa, te démb sama bopp da doon metti. Waaw, man fi ne nii 2029 mooy sama yitte, damaa focus daal. Soxna Ndaak, lu xew démb? Waaw.
Yow 2029 bi focus nga ci kay.
Waaw.
Mais 2027 bi nag.